إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su ngeen déggee njàngum alxuraan mi soxna Maam Jaara mi def, xel yépp war a dem ca jàmbaari lislaam ja, murit bu mag ba taxawaloon daaray Maam Jaara ca Poroxaan, muy Sëriñ Moustapha Bachiru rahimahullahu taala. Ndigal nag bàyyeekoo na ci jëwriñam Sëriñ Moussa Mbacke Naawel, wàcc ci Sëriñ Bachiru Poroxaan, def jëwriñ ji Sëriñ Moodu Abdullahi Mbacke rakkam. Ci ndigal li, Sëriñ Moussa Mbacke Naawel mi ngi xamal bokki taalibe yépp ak bokki jullit yi, rawatina daaray Sëriñ Moustapha, ñoom ñépp ñu jóg ci liggéeyub Sëriñ Touba bii nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa yëkkati na ko, muy liggéey bu rëy bii di yeesalaat jumaay Touba ji. Cheikh Moustapha Bassirou nag, naka jekk lépp lu nuy jëfal lislaam, rawatina yoon wi, kenn mësu ko cee man. Moo àndoon ak Sëriñ Abdul Ahad Mbakke lu toll ci 20 at di ko soytul organisation màggalu Touba, teg ci fab kër Sëriñ Touba gi uuf jumaa ji, joxe ko addiyey Sëriñ Touba. Ba Cheikh Abdul Ahad Mbakke di yokk jumaa ji itam, desu ca gannaaw. Liggéeyub Sëriñ Saaliwu ca Xelkom kenn mënu ko ca woon. Moo tax Sëriñ Muntaxa ne ko ca xasiida gam ko woyoon ngir njàmbaaram ci liggéeyub Xelkom, ne ko: liman yuqaarinukum fi xidmatin malalun id laysa ka shamsi fi tanwiiri xindiilu. Yow Sëriñ Moustapha, képp ku lang ak yow ci liggéey dana yokkat, ndax leeraayu jant nuróowut ak leeraayu lampe pétrole. Kooku mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha Bassirou. Kon nag Sëriñ Moussa Mbacke Naawel nee na daara yi Sëriñ Moustapha Bassirou, muy doom yi, seex si ak taalube yi, joxe na ndigal ci lu nu am ak lu nu man ñu dajale ko, def ko addiyey Sëriñ Moustapha Bassirou, defal ko ko ci liggéeyub Sëriñ Touba bii Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkati. Mi ngi wax ne nañu boole yitte ak pëstéef ak taxawaay, fagaruwaat ba lii nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkati na ko muy liggéeyal Sëñ Touba, ñu bañ caa des gannaaw, na nga xam ne noonu la Sëriñ Moustapha Bassirou doone woon jàmbaar ci liggéeyub Sëñ Touba buñ mës a yëkkati ci yoonu murit.
Noonu nag alal rek lanu moom daal, dunde us dunde wooy, jëmunu fenn itam nag. Noo ngi fii rek, noo ngi fii rek di alal Cheikh Moustapha.
Waaw, kon nag ñun ñëpp noo ko déggandoo, digal ñëw na. Li sëñ Muntaxa, li ma mës na dégg mu doon ko wax, mu ni nanu joxe jal yi te dese portaat yi. Kon nag fas nañ yéene ñun ñëpp sëñ bi, tax ñun ñi ñëpp benn lañ, ñoo bokk sëñ Basi, ñoo bokk sëñ Moustapha Bassirou.
Mais xam ne ndigal làngoo gi ñëw na ba noppi, ñun ñëpp noo ko déggandoo. Kon nag nan ñëpp nan yëngu jëm ci te ñaan suñu borom boole nu dimbale zaahiran baatan ba ni ko sëñ bëgg nu am mu amee ko ni. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.